Benn femme bu nekk France moo ma contacté, mu ne dafa ubbi woon restaurant am, muy liggéey. Après mu dénk ko benn Sénégalais, mais mujj bi daal ay jafe-jafe la si am, te def si investir woon xaalis bu bari, bu ma juumul ay 80 000 euros, presque ay 50 et quelques millions. Mais fu mu ne nii jommi na jomet, xaalisam na saay na, jommi na daal. Waaw, léegi damay xool bu dee mu ngi en ligne ñii rek, ma jéem ko woo, après mu expliquer, ngeen déglu ko attentivement, xool lan ngeen koy digal. Du dëgg, loolu mooy sens bi. Da ngeen di koy déglu, bu ko defee bu expliquer problème, après yéen ngeen conseiller ko ne ko lii nga war a def ak lee ngeen di war a def. Donc ma dugal ko si ligne bi rek, ma expliquer luy problème. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sista, maa ngi lay nuyu, yaa ngi si jàmm?
Delloo ziar kal yi, naka ngeen def?
Bisimilah, ma bàyyi la nga nuyu ñi si live bi yëpp. Yaa 5000 et quelques Sénégalais ñu ngi lay déglu. Da nga ma contacter na nga nekk si problème fii ci France nga nekk. Sénégalais yi bëggoon nañu xam ban problème nga am, lu xew.
Donc asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñu nekk ci live bi yëpp. Di ngeen ma jéggal nag, wax bi dina xaw a kii parce que tàmmuma yéeg ci ay live di wax.
Waaw, expliquer rek lu mu demee. Yow yaay kan, foo doo rek yooyu ba li nga am ba tey nga dénk ko nit ba mu kii. Expliquer ndànk-ndànk rek, incha Allah.
D'accord, man maa ngi soxna Nene lañ may wax. Maa ngi jógee Sénégal vers les années 2000, maa ngi fi bitim réew, France. Donc dama ñëw daal sa, je suis arrivée à l'âge de 20 ans. Donc nag liggéey rek nag comme faatu faatu yëpp. Donc bi ma ñëwee, liggéey liggéey, dajale dajale, ci mbiru restauration laay liggéey. Donc ma dajale dajale, ah non, en ce moment là dama nekkoon salarié. Léegi man maa def sama rupture conventionnelle pour liggéeyal sama bopp, fekk dajale naa woon tuuti xaalis. Donc ma jël loolu ak tuuti crédit banque, ma dem jënd benn fonds de commerce. Donc maa ngi ko jënd en 2017. Donc 2017, 18 ba 20, Covid bi ñëw. Xam bi Covid bi ñëwee, affaire yi dafa xawoon jaxase jaxase, surtout côté restauration bi. Tasante nag ma am wér-gu-yaram, ma am ma ñàkk, ma amoon problème de santé. Donc ma jël restaurant bi daal di koy dénk sama benn cousin. Donc au début nag, damay wax dëgg, tout allait très bien. Dañoo lu ñu waxaale woon yëpp def na ko. Tous les mois daf ma doon jox benn redevance. Donc waa ji ci affaire restauration li liggéey ci ay local. Par exemple boo soxlee dara mu utal la ko, wala boo buggee louer, moom da koy jël louer la ko, di ngeen waxaale mu jox la ko. Donc ça se passe très bien. Non, en plus waa ji da ko naroon jënd, voilà, parce que dama ko waxoon dama koy jaay, man dama sonn, dama bëgg ñibbi Sénégal daal, dem investir parce que je suis fatigué. Donc comme waa ji jënd ko, mu ne ma: "Léegi siste, xam nga lu ñuy def, dañ koy def en gérance en attendant ñu xam kenn ku koy jënd." Donc li yëpp tout allait bien, day fay di fay. Mu def fa benn dame. Dame boobu bi mu koy def, man xamoo ko, donc moom moo ko xam. Au début aussi dame bi da doon fay normal, damay wax dëgg rek te Yàlla tax, da doon fay normal. Mais dame bi bi muy dugg, xamoon na très bien local bi waa ji moomu ko, te local bi dañ koy jaay. Donc la dame, elle a fait des travaux tout sama sans sama autorisation. Déjà elle avait pas droit, parce que yow amoo baay, amoo dara, waroo def travaux. Donc comme man bi ma demee la première fois, bi ma demee gis ko, jëkkër ji sénégalais la, jabar ji métis la. Bi ma ñëwee gis restaurant bi mu changé, ma daal di ne waa ji: "Waaye yow, comment ça se fait ngeen def travaux nii?" Man daa ma tête nit ki doo jël sa xaalis di ko sandi en fait. Kon bu defee autant de travaux, ça veut dire da koy jënd. Donc ma bàyyi noonu, vu que da doon fay di fay, man waxuma dara, amul problème, xam nga. Mais nag ñoom par contre cousin bi lañ doon fay, après cousin bi jox ma. Mais arrivé un moment, comme waa ji aussi balaa mu may jox sama xaalis damay daw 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 ba sonn, ma dem seeti ndaw si directement. Ma ne ko: "Léegi à partir de maintenant danga may fay directement, parce que balaa may jot xaalis bi damay sonn." Donc loolu ndaw si dawal defal ma quatre virements. Li yëpp amuñu contrat, aw ma contrat sama diggante ndaw si. Donc ndaw si dama fay par virement, loolu yëpp ay trace la. Donc restaurant bi man kese moomuma ko, j'ai deux associés. Léegi defe naa août de 2025 ma woo ndaw si, ma ne ko: "Léegi dama bëggoon ñu def un point, parce que ñun dañoo bëggoon jaay. Léegi ça fait un an yéen a ngi ci restaurant bi, yéen a ngi fay, amu leen problème, amuñu dara. Dama bëggoon ñu waxtaan." Mais xam nga fii Europe, booy jaay dara doo jékki-jékki rek ne ko nit ki damay jaay nii, foog ngeen waxtaan. Ndaw si bu fekkee day dem banque def jël prêt, foog mu def ay, comment ça s'appelle, def business plan, loolu yëpp waxtaan en fait. Moo taxoon ma woo ko. Ndaw si daal kali, depuis ma ko wooyu bokk ko loolu, si la ñu gëj a fay. Ça fait 9 mois ci ren si la ñu gëj a fay. Donc 3500 fois neuf muy ñaata? Te man j'ai des problèmes de santé, mënuma liggéey. Baay bi sama tur la nekk, borom kër gi nee na moom yoonam nekku ci parce que xamu leen, man la xam.
Donc bi yoolu bi mu amee, ma ne léegi, vu que ndaw si c'était une bonne payeuse, da doon fay te musuma am ak moom problème, naa def ak moom dànk rek. Ma yónnee ko message, ma ne ko vu que yow déjà amuñu contrat mag yow, kaay ma defal la contrat. Bel et bien daf ma doon virer, loolu tamit ay preuve la, mais kaay ma defal la contrat, comme ça lépp normal. Ndaw si tontu ma, mu ne ma non, de toute façon je te reviens. Ma xam ne kii bëggul jàmb, ma dem seeti benn avocat, expliquer ko lépp lépp lépp. Avocat bi en personne woo ko. Boobu defuñu procédure, defuñu dara de, dañoo bëggoon trouver terrain d'entente. Avocat bi ne ko léegi kaay ñu defal la contrat, comme ça tout rentre en ordre. Ndaw si ne ko oui, je danaa wax sama avocat woo la. Ba tey ba ci suba, 2 mois passé, ndaw si du joxe signe. Ñu xam ni kii narul jàmb. Donc ma te ma entamé sama procédure. Léegi bi ma entamé procédure bi, avocat bi moo def lépp. Vu que moom awma contrat man ak moom, mais quand même y a des preuves de virement. Loolu day mel ni en fait contrat taxi en fait. Man sama avocat dafa demandé ñu expulser ko parce que day occuper sama restaurant bi, ni droit ni titre. Or que c'est pas le cas, parce que koo xamante ne am ngeen virement, xam naa ne mi ngi foofu. Donc ça veut dire que mooy loolu quoi, du exploiter sama kii bi, ni droit ni titre. Donc léegi bi ñu demee tribunal en référé, mooy tribunal bu gaaw bi, ñoom seen avocat daal di répliquer ci ginnaaw ne sama avocat li mu laaj waru ko laaj, parce que man xamoon naa très bien ndaw si mu ngi ci restaurant bi. Or bi ma renseigné après, man je defuma droit, man je suis restauratrice, donc affaire droit xawma ci dara. Moo tax ma dem seeti avocat. Il fallait que sama restaurant, sama avocat laajte ni en fait ni arriéré de loyer daal waru woon wax mu expulser ko, parce que man xamoon naa ne mi ngi foofu. En plus y a des preuves de virement, bel et bien que toog na 9 mois fayul. Donc tribunal bi daal di rejeter décision bi. Donc léegi ñu laaj ñu dem tribunal judiciaire, mooy au fond, mooy tribunal yi yàgg di def 2 ans, 4 ans. Te or que man y a 9 mois la dame fayul. Donc elle mi ngi ci 32 000 et quelques, 3500 fois neuf, xam nga loolu dafa bari. Borom kër gi nee na moom yoonam nekku ci, bàyyi bi sama tur moo ci nekk. En plus, cerise sur le gâteau, xam nga ñoom lu ñu def, seen avocat daal di woo sama propriétaire ci ginnaaw, ne ko léegi comme ndaw si léegi mënatul fay, léegi da ngay def tout pour dàq ko. Boo ko dàqee léegi nga jël bàyyi ki signer ko sama client bu bees bi. Effectivement su ma defulee dara fa lay mujj, ndax borom kër gi ameel naa ko xaalis, man mënatuma liggéey parce que j'ai des problèmes de santé. Te waa ji c'est un Sénégalais en plus, Sénégalais ku def 25 ans France laa fi def, liggéey rek laa xam en fait. Donc bu ñu coupé ñuy dugg dinañ ko mën a seede si ñi ma xam ne par rapport ak sama voix. Donc problème bi nii la demee. Man solution laa bëggoon, donc xaw ma nan laay def fi mu nekk nii en fait. Su ma demee tribunal judiciaire, je risque de tout perdre parce que ça va me prendre 2 ans, 3 ans. Xaw ma nan laay def. Donc moo tax ma ne xaar ma ñëw xool, xëy na bu ma ñëwee ci réseau bi, s'il y a le nom du restaurant bu ko ñu ko tàggee. Te la dame, elle travaille très bien, 7 jours sur 7 day liggéey bés bu nekk. Restaurant bi Paris 11e la nekk. Donc xaw ma ndax am naa droit pour wax tur bi.
Waaw, non, bu la neexee nga tudd restaurant bi. Sénégalais yi ñu ngi fii Paris, dinañu tamit après contribuer, nga déglu seen xalaat. Après bu la neexee tamit nga joxe sa numéro téléphone, bu ko defee après ku la bëgg dimbali xam ne fii nga war a jaar ak fee nga war a jaar.
restaurant bi D'accord, restaurant wu ndaw si mi ngi tudd Thieb House, c'est dans le 11e arrondissement.
Thieb House.
Man sama waa Thieb House. Man sama boss c'était le Janera, ñu bëri xam nañu Sénégalais yi.
11e.
C'est dans le 11e arrondissement waaw.
D'accord.
Problème bi nii la, 9 mois 3500, loolu dafa bari kali.
Si si.
Là je suis au bout de tout perdre.
20 millions.
Waaw, te borom kër gi léegi dafa au début dafa àndaloon ak man, mais instant bi dafa tourner veste bi complètement.
D'accord.
Parce que bor yi mi ngi commencé bari. Amel naa ko xaalis.
Léegi man sama question mooy: yow restaurant ba, yaa moomoon restaurant bi, local bi, wala yow da nga ko loué woon?
Déedéet, maa ko moom, le bail est à mon Bi moomu ma ko, dama ko jëndoon.
Da nga ko jëndoon.
Bail bi laa jënd ak fond de commerce.
Bail bi ba nga ko jëndee, mu ngi sa tur wala nekkul sa tur?
Mi ngi sama tur. Preuve yëpp boo ko bëggee mën naa la ko jox.
Waaw.
J'ai tous les preuves.
Dañuy laajte, may ma tuuti rek bi ngay wax. Après léegi man damay am question yi may posé, ngay tontu rek s'il te plaît, pour nit ñi comprendre. Yow da nga nekk sénégalaise, nekk fii di immigré, nga doon liggéey ci biir liggéey, jékki-jékki ne da nga bëgg liggéeyal sa bopp. Nga dem nga jël ay alal gu dul jeex, nga jënd ko benn bërëb boo xam ne sa tur la bërëb boobu nekk. Ok, léegi nga dem ba ci biir da nga ko loué. Léegi ba nga koy loué, ki nga ko loué kii dafoo ko contrat, parce que fii Europe képp koo mënti loué da nga koy defaral contrat. Yow dafa woon contrat?
Non, def ma woon contrat.
Dafa woon contrat.
Parce que sama cousin laa ko joxoon, moo tax kooku da ko naroon jënd.
Waaw, mais xam nga foofu erreur la, parce que fii Europe ñu nekk, fii du Sénégal.
Si, si, si.
Waaw, fii bu la nit di louer kër ak bu la nit di louer moto, bu la nit di louer oto, loolu la nit di louer fii en Europe, da ngay def contrat, bind papier. Bu ko defee.
Xoolal, Xaaral, fàtte naa, balaa ngay dem, defal naa ko contrat, mais waa ji signé wu ko. Mais comme signé wul, xam nga contrat dafa bëri façon.
Léegi la moo tax si la moo tax signé wu ko woon?
Parce que daf ma ne comme il était pas prêt pour acheter, mais comme da doon virer
Non, yow da nga ñëwoon pour jaay ko wala location vente la woon?
Voilà, dama ñëwoon pour jaay ko. Non, non, non. But bi c'était ma jaay ko en fait, voilà.
Mais est-ce que d'accord na pour nga jaay ko ba ngeen waxaale benn prix?
Waxaale na ñëwoon prix bi. Moom daf ma ne pour l'instant du ko jënd, mais mën na ko jël. Ñu loué ko en attendant.
Bu dee du ko jënd, kon foofu jaayatoo ko ko, foofu da nga koy loué. Léegi da nga koy loué chaque fin de mois mu waroon la fay. Est-ce que premier mois fay na la?
Non, fay na, loolu laa wax franchement.
Waaw, fay na premier mois, deuxième mois, troisième mois. Ok.
Non, sori naa ak moom.
Waaw, ok. Léegi mu dem ba ci biir mënatul fay, moom mu jël restaurant bi mu jox ko keneen.
Non, du question mënutul woon fay de. Comme moom ci loolu lay yëngu. Moom en fait day jël ay local yu bari, comme yow boo amee sa appartement léegi nga bëgg ko louer, xamoo kenn. Da nga koy woo jox ko ko moom, soit mu louer ko, dina il est dans le circuit en fait.
Ok, léegi moom mu jox ko keneen.
Voilà.
Léegi keneen kooku nangu ko fay moom wala lan?
Non, bi mu ko joxee keneen ki, ndaw soosu daan na ko fay. En fait tout se passait très bien.
Ok, ndaw soosu ba mu koy fay moom mu ngi lay fay.
Waaw, mi ngi ma doon fay. Mais arrivé un moment aussi. Voilà, balaa mu may fay damay sonn. Si laa dem ci ndaw si directement ne ko léegi à partir de maintenant foog nga may fay directement man.
Le problème mooy yow ndaw si xamu la. Parce que yow daa mel ni yow loué wu ndaw si.
Waaw, loué wu
Sous location la.
Waaw, sous location.
Waaw, sous location boobu xam nga ni fii Paris tubaab bi da koy bañ benn.
Mais da koy bañ même ci bail bi. C'est
Exactement, tubaab da koy bañ. Sous location, yow bu ñu la loué, yow la ñu loué. Amoo droit loué keneen, loolu tubaab da koy bañ. Léegi moom kon ndaw si loolu la xam, peut-être mu xam ne yow amoon droit laaj ko, moo tax mu dugal yëfu tappale. Mu xam ne peut-être boo demee ba ci biir, même bu dee dina fay, yow di nga am ay pénalité, yoon dalay daan ay mu commencé. Yow li nga waroon wax mooy sa cousin bi, comme moo la doon fay depuis au début, na la fay. Bu demee ba ci biir mënatul fay, mu wax ndaw si mu génn local bi, jox ko délai. Man pour man problème bi c'était depuis au début, parce que man bu ma loué sama cousin, chaque weer mu may fay. Sama cousin si boppam bu jëlee local bi sous-loué ko, loolu dafa waroon fekk man ma ànd si d'abord. Sa cousin bi ba mu koy sous-loué, tu étais d'accord avec moom.
Oui.
Ok.
Mais
Waaw, xaaral tuuti rek. Léegi moom bu demee nga d'accord ak moom, bu loué beneen nit, bu demee ba un mois, 2 mois, nit kooku mu doon loué fayul, yow falee nga dire: ah cousin, comme yaa ngi ma doon fay boobu ba léegi, am na keneen koo loué, kooku fayul, jox ko délai mu génn kër gi. Pour man bu ngeen ko defoon, bu fa defee benn 2 mois day génn. Mais bu ngeen toogee.
Non, Comprendre. Xoolal, ndaw si da doon fay waa ji, ndaw si da doon fay en fait. Même ndaw si bi may fay man
Waaw, moom laa lay wax, mais benn instant lan moo tax mu jékki-jékki fayul?
Waaw, loolu laa lay wax, parce que dama ko woo réunion, comme man dama bëggoon jaay restaurant bi, bëgguma woon continuer di fay di sous-louer nii, dama ko bëggoon jaay jàll ci leneen. Dama woo ndaw si. Bi ma ko woowee nag ne ko léegi dama bëggoon xam fan ngeen toll, parce que ñun dañoo bëgg jaay. Problème bi foofu la jógee en fait ah.
Ok, moom après boobu la gëj fay.
Ndaw si jékki-jékki bañ a fay de. Voilà, dama ko woo laaj ko ne ko léegi fan ngeen toll, parce que ñun dañoo bëgg a jaay. Xam nga loolu waxtaan la. Parce que fii genre local yi mel ni crédit, xaalis cash moom mënul am. Donc booy jaar ci banque foog mu gudd ay 4 mois, 6 mois. Waxtaan la war rek en fait ah. Donc depuis loolu si la ndaw si arrêté fay, xaw ma lan moo nekk ci bopp bi. Def naa bépp masla. Mais bëggul dégg daal.
Léegi ndaw si ba mu bañee fay, yéen jéem ngeen ko yóbbu justice pour expulser ko, pour génnee ko, parce que fayu leen.
Waaw, loolu laa lay wax ni dem nañ justice, décision justice bi kay moom moo ma gën a rey. Parce que fi ñu dem.
Léegi de justice da ngeen dem pour na ndaw si comme fayul na génn. Léegi lan la justice wax foofu?
Non, Sama avocat waxul ndaw si daf ko laaj immédiatement nañ ko expulsé, na génn. Avocat bi loola laaj. Ñoom seen avocat daal di kii riposte ci ginnaaw ne man mënuma ko génnee nii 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 nii, parce que dafa wax ne dafa nekk ci restaurant bi, daf ko occupé sans droit ni titre.
Exactement.
Ñi def droit xam nañ ko.
Dafa war a am délai.
Voilà, te loolu nag effectivement selon la loi du noonu. Parce que ndaw si daf ma doon def ay virement, am nañu ay preuve. Donc man xamoon naa ne ndaw si mi ngi ci restaurant bi. Avocat bi en fait ni mu formulé kii yi moo baaxul. Léegi justice bi daal di may wax ni ñoom mënuñu ko àtte ndax yëf yi dafa jaxase torop. Léegi naa dem ci beneen tribunal judiciaire, te loolu dafay yàgg, ça va faire un an, 2 ans, et man je risque de tout perdre en fait. Ndaw si mi ngi ci biir nangul fay.
Nangul dégg kenn. Ñu ngi liggéey tous les jours.
Ndaw si moom Ban d'origine la?
Ndaw si métis la, mais jëkkër ji c'est un Sénégalais 100%.
Waaw, loolu mooy jëkkër ji moo waroon am ngor, comme seen restaurant bi ñu ngi liggéey, mu fay.
Non, même bu ñu fayulee kali nañu génn sax en fait.
Waaw, mais non, moom comme mu ngi ciy gis boppam rek, mën naa fay. Bu fayee nga jot sa xaalis. Yow boo demee ba ci biir nga bëgg ko jaay, loolu yëpp tey jëkkër ji nekk sénégalais moo si waroon a jàpp. Parce que ndaw si moom bu dee gëmul Yàlla, gëmul yonent yi, xaalis lay jaamu. Parce que fii France, yow yaa ngi France, du ma la wax France. France fii dëkk de maslaa la fii. Fii da ngay yóbbu nit porter ko plainte sax, mu def la flagrant délit, du mujj fenn.
Waaw, loolu.
Fii da ngay gis fii da ngay gis nit moom këramam, nit moom këram, këram nga moom sa kër de. Nga dem voyage yi Tambacounda, comme nga jóge sa kër Dakar nga dem voyage yi Tambacounda, nga ñibbi si, nga gis nit ubbi sa buntu kër, dëkk ci kër gi.
Dugg ci biir.
Boo ñëwee doo ko mën a génne, doo am droit bi, doo ko mën a génne.
Foog nga dem justice.
Même boo demee justice, parfois tu restes des années, mooy ñii di squatter. Xam nga ne loolu boo ko defoon Sénégal moom kenn waxatu ko.
Kenn waxatu ko.
Xam nga Sénégal boo demee julli ji Touba, nga ñibbisi, nga fekk sa kër Grand Yoff nit dajji na ko dëkk si, boo ñëwee da nga koy rey, police day ñëw rek dóor ko ba mu bëgg a dee. Mais France fii, boo moomee sa kër nga dëkk fi 20 ans, nga ne da ngay dem vacances Espagne, nga dem une semaine, nga jékki-jékki ñëw, boo ñëwee da ngay fekk gars yi daa ji buntu kër gi, changer serrure bi, ñoom ñu ñëw ñu dëkk ci biir. Yow mii moom kër gi dëkk 20 ans, boo ñëwee amoo droit génne kii dëkk ci biir.
Amoo génn ko, fa nga jaar.
Doo ko dóor, doo ko saaga. Loolu la ñuy tuddee squat, loolu moo nekk fii.
Mais loolu mooy problème bi.
Loolu mooy loi bu doy waar moom Europe, ñi xamul Europe.
Tubaab, waaw, tubaab bi fi ñu ma wax ma dem tribunal judiciaire, loolu mooy.
Non, am na ñuy naan non, c'est pas possible, nekku leen France, ñun ñu ngi fii, xam nañu luñ leen di wax.
Ñu ne non.
Kii si boppam ni def na fi 20 et quelques années, mu ngi dëggal li mu wax. Fii da ngay gis am na ñoo xam ne bu ñuy dem vacances dañuy changer seen buntu kër yi, def ko ay genre buntu këru blindé, bu ko defee kenn du ko mën a dajji, wala jékki-jékki woo seen benn mbokk mu desal leen si kër gi. Mais gis nga, comme ngay dem vacances nii rek, été jot, nga tëj kër gi, nga gis benn nit bu doon fanaan ci mbedd nii, nekk ab fàqmaan di fanaan ci mbedd bi, mu sentir nga takk nga sa oto, def nga baas, mu xam ne voyage nga, moom fàqmaan bi mooy ñëw daaj gi sa buntu kër. Bu ñëwee jaxasewaat sa kër bi, melaat ni koy peintiraat, changer sa couleur, sa frigo mu na ko génnee jaay ko, changer serrure bi, jël sa matelas dem sànni, wut matelas wu boppam. Yow da ngay jékki-jékki un mois, 2 mois, nga ñëw dugg sa kër, gis sa kër changé na. Nga ñëw nga gis nit ki, sañoo ko dóor, doo ko dóor, boo ko dóoree yow la ñuy tëj. Sañoo ko ne sors, amoo droit ne ko génnal, du génn. Police it amul droit fekk ko foofu ne ko monsieur sors, police mënu ko génne. Foog nga yóbbu tribunal, affaire bi demay atet ba justice jékki-jékki joxe benn kayit, police doog a mën a ñëw. Ñooñu ñoo sonal ñu bëri fii ci Europe, mooy squat.
Mais loolu la. Léegi justice boobu, décision boobu mooy yàgg nag.
Waaw, dafa
ci loo xamante ne sa alal yaa ko moom, 9 mois Kalifa yow.
Day jël temps. Europe côté justice, gis nga Europe.
Côté justice, c'est n'importe
Moo tax Europe il faut nga mani nga maslaak nit ki bu ngeen jotee que nga ne da nga koy yóbbu justice. Moo tax parfois nga jékki-jékki nga saaga nit wala nga xas fi nit, mu ne da lay yóbbu justice. Gars yi dossiers yi gën a tàng la ñu am te dañuy toog 4 ans dañ ko jugé, amuñ jot. Waxuma laa boo fi saagaa nit wala nga xas nit, kooku ne day dem police, luñ lay wax rek mooy defal kii nu mu tudd, duñ la wax sax defal plainte, main courante. Dañ la ne defal main courante. Mais ayo damaa dem police, kii moo ma saaga, xaaral ma plainte ko. Boo demee dañ ne ñoom amuñ jot boobu. Fan la la saaga? Nga ne réseaux sociaux, dañ la ne bloqué ko, bloqué ko. Fii du comme ay cybercriminalité, ah, comme Sénégal cybercriminalité, nit saaga la rek nga dem police, ñu convocation suba mu ñëw. Fii boo fi toogoon nga saaga ndey nit, bu xëy dem police naan monsieur kii moo ma saaga, fu mu la saaga? Internet. Madame, bloqué la, bloqué la, bloqué la lañ lay wax. Da ngay ne bloqué ko. Boo bëggee benn plainte, ñu ne non non, defal main courante pour en cas kooku di saagante ak yow, bu déplacé wu ñëw sa kër, bëgg la agressé, bëgg la dóor, nga wone kayit ne que demoon nga police signalé. Mais ñëw rek diw saaga na ma, xaaral ma plainte ko, mosoo fi gis jàpp nañu diw parce que dafa saaga diw. Loolu amul Europe. Ñoom nekkuñ ci yooyu sax. Cyber moom Sénégal chaque jour nga gis jàpp nañu nit Pikine, nit Caaroy, dafa xas nit wala dafa saaga nit. Mais Europe fii boo fi saaga woon ndey nit ba mu tëdd, salaamaaleykum mënu ko ci yow. Loolu moom.
Justice bi, ma ne justice bi moo yéex. Dafa yéex trop.
Non, dafa yéex.
Justice bi dafa yéex.
C'est-à-dire dossier yu ñu ami, dossier yu ñu ami ñoo dem ba diis, ay dossier ay ñu rey nit, dossier ñu jaay ay dorog, dossier ñu def ay attentat, dossier ñoom, dossier yooyu moo leen sonal, ay faux billets, ñoom dossiers yooyu la ñuy topp, ay faux billets.
Mais man sama dossier bi, li waral ma dem référé en fait urgence la en fait, parce que ñu ne du urgence, ma ne ku toog 9 mois fayoo du urgence. La dame risque de tout perdre.
Léegi référé bi, lu ñu leen wax ñoom?
Non, ñoom nee na duñ ko àtte, nañ dem tribunal judiciaire.
Dañuy naan dañ ci incompétent.
Bah oui, loolu la ñu wax, ils sont incompétents, voilà. Naa dem tribunal judiciaire.
Bah oui, te gis nga yow sa bopp, xam nga ni kooku moo la tooñ, mais ñu ngi ñëw ñu ne la ñoom ils sont incompétents parce que dañuy jàpp ne ah ñoom am nañu.
Mais man dama ne la moindre des choses, tribunal bi mënoon na ordonné ndaw si fay. Même su ma demee tribunal judiciaire, tant que elle paye, man ma fay borom kër gi, amul problème. Mais fayul, waxuñu ko mu fay, waxuñu ko dara, ba par ne ma naa dem tribunal.
Léegi yow ndaw si lu mu nekk foofu fayul, yow sa arrière da ngay fay parce que kër gi tamit xam naa ne jëndoo koon cash, da ngay lebu banque wala.
Non, jënduma cash, bàyyi la, damay fay. Les murs yi moomu ma ko, bàyyi bi rek laa moom ak fond de commerce bi. Donc mur yi moomu ma ko. Donc nag dans tout ça, man comprendre moi en fait. J'ai rien compris.
Waaw, mais le problème en est que depuis au début moo tax li nga def nii am na sens pour ku xamagul. Jamono ji yor restaurant am ba ko loué nit luyaat sous location fii moom dañ koy tere, xam nga Sénégal.
Non, duñ koy tere.
Sénégal mën nga am sa kër nga loué ko benn Kaliphone, ñaari nekk ñett saal, Kaliphone dem loué yeneen i séeréer rek bambara, borom kër gi yoonam nekk si moom na jot xaalisam. Mais fii buñ la loué amoo droit loué, boo ko loué yoon ci boppam mooy ñëw dal sa kaw.
Si problème bu amee rek yow dañuy dal sa kaw. Borom kër gi laa été très clair.
Parce que borom kër gi turam mooy nekk si papier yi, moom la ñuy kii bu lu fa xam te xam ñoom xamuñu kële, ñoom ki ñu loué kooku la ñu xam.
Mais lii nag li ci gën a metti mooy ñoom dañoo wëlbatikaat dem ci ginnaaw borom kër gi nag. Donc man su ma defulee ndànk, tubaab foog nga fay ko xaalisam, ay juif lañu. Donc bu ndaw si waxee ne je suis à prête fay ndaw si arrière yi mu am rek, mais mën nañ ko ko jox parce que man dootuma mën a fay, ça veut dire que man damay perte lépp après.
Léegi jëkkëru ndaw si léegi jotu leen discuter?
Non, du sax wuyu téléphone. Soo leen woyu du ñu woy, du ñu jël. Après fin bi avocat bi dafa ne bu ma def benn kii, bu ma leen wow, ñoom mooy discuter ak avocat yi seen biir.
Parce que le problème mooy fii doo dóor doo saaga. Comme xam nañ ne ba nga demee justice de la naax saayal da leen ne demal judiciaire, sa kayit mën na fa tëdd 2 ans, 3 ans.
Mais xam nga lu ñu bëgg, parce que bu ñu demee judiciaire xam nañu may gagné, parce que preuve yi ñu wane yépp dama koy génne, bàyyi lépp sama tur la nekk. Mais bu ñu xamee loolu ci ginnaaw xaalis bi duñ ko mën a fay. Après léegi dañuy déclarer faillite, comme ça ñu dem nii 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 bañ a fay dara. Mais boobu nag balaa boobu foog nooy tenir déjà 9 mois fayoo borom kër gi, nan ngay mën a tenir ba 3 ans, 2 ans? Loolu mënu nekk.
Ah.
Ma ne loolu mënu nekk.
Le problème en est que donc boo gisee femme bi ñëw expliquer histoire bi pour sénégalais yi nekk fii ci Europe, lan ngeen di koy conseiller, lan la war a def actuellement? Moom loolu moo tax mu andi cas bi. Léegi xam naa bu coupé damay ubbi antenne bi, yéen ñi nekk Europe ngeen trouver ko ban solution. Moom mu dina toog mu déglu, xëy na dina am koo xam ne xëy na jàng na droit, daa di ko ne non, boo demee fii, boo dugalee avocat fii ba toute façon même en Europe am nañ fi ay avocat sénégalais, xëy na femme bi xamu leen, xëy na avocat yooyu dinañ ko expliquer boo jaaree fii, ñoom ñu bind procureur, xëy na dossier bi dina gaaw, parce que sinon yow benn perdante ngay doon. Chaque fin du mois, chaque fin du mois da ngay fay borom kër ga, ñoom ñu toog un an, 2 ans sans fay la. Loolu bu boobaa di nga jaay sax sa àdduna ak lu ci biir pour fay borom kër.
Mais def naa ko ba pare, Alex, kii xool kali 9 mois ci koo xamante ne mënatuma, j'ai plus les capacités comme bu njëkk ba léegi, ndax léegi je prends de l'âge, je suis fatigué, mënatuma liggéey comme bu njëkk ba. Xam nga restauration day rey nit. Ku ko def pendant 20 ans, xam nga kooku tu es cassé. Tu vois.
C'est ça, c'est ça.
Ci xaalis bu set wecc boo liggéey, xaalis bu set wecc pendant 25 ans, sama économie 25 ans.
Ah, métti na de moom. Sénégalais bi moo waroon am xol, xam nga wax dëgg fa yàlla, xam mbokkam sénégalaise nit daal boo luwee bërëb fayal, mais xam nga ñun nit.
Waaw, même bu nekkul sénégalais, en tant que nit ak nit.
Waaw.
Nit ak nit.
Non, boo bëggee dégg-dégg, bu doon tubaab dalay fay. Tubaab moom bu nekkee sa bërëb nga loué ko chaque fin du mois temps, chaque fin du mois da ngay jot sa virement.
Dalay
Mais xam nga ñun nit yi ñuul yi dañu bëgg a enrichir wu si kaw nit pour après dajale ëllëg ci biir mu tabax ngandi immeuble Sénégal mbala Afrique wala leneen. C'est ça le problème. Métti na trop, métti na. Léegi ce qu'on va faire, léegi yow damay ubbi antenne bi, nga nekk di suivre live bi, dinaa jël appel quelques sénégalais, xëy na dinañu woote, muy góor wala jigéen. Après ñoom dinañ ci wax seen xalaat, nga déglu leen, après mu waat la, après nga daal di wax ne que li ñu wax dégg nga. Après dinañ la boole quelques avocats peut-être wala association des sénégalais nekk fii xëy na. Est-ce que seeti ji nga ay juriste wala leneen, je sais pas.
Si, am na benn avocat sénégalais bi ma seeti, ñoom ñëpp loolu lañ may wax, il faut ma dem au fond, mais au fond bi moom arrangé wul, 2 ans de plus si procédure dafa gudd, loolu dafa bari. Loolu mën naa leen suivre. Ce qui est clair que même bu ñu kii dama leen di topp, ndax xaalis bi mënu ma ko bàyyi noonu. Donc mais 2 ans, un an dafa bari. Déjà léegi borom kër gi mi ngi sama ginnaaw. Tu vois.
Te ndaw si, instant bi mu nekk nii, xam comme xam na ne elle est en position de force, nanguwul déglu kenn. Dégluwul kenn en fait, parce que xam na ni elle va pas tenir la dame.
Ah, mais
Déjà ñi ngi négocier borom kër gi pour mën a jël bail bi sama ginnaaw. Borom kër gi au début man la àndaloon.
Mais borom kër gi borom kër gi mënu leen jox bail bi parce que fayuñu ko.
Ah, mais loolu laa lay wax.
Waaw.
Au début borom kër gi man la àndaloon, di ma wax ni defal nii, defal nii, mais temps yi nii bi ma ko jotee nii. Quand
Léegi borom kër gi ñaata moo des comme xaalis bi? Dafa bëri, parce que ñoom bu dee xam nañ ne borom kër gi peut-être li nga ko desal somme bii la, ñoom mën nañ jaar si ginnaaw fay borom kër gi.
Waaw, loolu laa la wax nag.
Exactement.
Loolu la ñuy def.
Borom kër gi daal di lay wor.
Mais borom kër gi loolu la wax, mu ne ma dans tous les cas, moi, la personne qui va prendre, la personne qui paye la dette, je lui donne le bail. Xam nga loolu leer na.
Exactement.
Gis nga. Te pourtant wax ma woon
Exactement. Yow bu doon dugal nga sa xaalis bu bëree bëri depuis lors, ñoom bu ñu xamee somme bi wala borom kër gi am contact ak ñoom rek, ñoom dañuy jàpp ne comme 1000 francs si des, xaaral ñu jox borom kër gi 1000 francs. Borom kër gi bu leen joxee kayit yi, yow da ngay perte parce que.
Mais damay perte.
Exactement.
Borom kër gi loolu la ma wax, wax na ma ko carrément. Mu ne ma on donne la bail la personne qui règle la dette.
Damay perte. Exactement.
Mais attends, jënd sa truc 80 000 pour ay 15 000, 20 000, ñàkk ko.
Léegi dette bi nga yaakaar ñaata moo des en tout?
Non, borom kër gi.
Loo ko war a jox en tout?
Borom kër gi.
Waaw, pour 15 000
15 000, 15 000, waaw. 15 000 la, parce que moo doon def, xam nga, bu doon 9 mois ku toog fayoo, xam nga, day ëpp 15 000, mais lu ma foraatu dama koy jox borom kër gi, lu ma am ma jox ko borom kër gi. Mais sinon su ma toogoon 9 mois, 9 mois fayu ma, ça veut dire que expulsé na ma yàgg na.
Exactement. Léegi 15 000 euros boo ko joxee, mooy léegi moom nga titre bi.
Waaw, mooy kitoo naag moom en fait.
Kitoo nga ak moom, waaw. 15 000 euros.
Parce que loolu laa ko amal.
Waaw, léegi est-ce que doo xool sa mbokk yeeg sa kii ngeen lijjanti 15 000 euros, mooy 10 millions. Bu ngeen ko fayee, moom mu jox la sa këyit, nga téye sa këyit, nga xam ne tôt ou tard bu ngeen demee jee tribunal yaa koy gagné ji, te boobaa it dina la rembourser ji lu mu fa toog yëpp fayu la say indemnisation yëpp mën nga ko joti. Man, pour man, loolu mooy solution bi de, pour man, sama xalaat gu gàtt.
Waaw, mais pour mu génn, problème bi mooy loolu, pour mu génn nag.
Non, pour mu génn moom laa lay wax nii. Tôt ou tard day génn, parce que justice mooy tranché ji.
Mais Kali, pour mu génn, mais en attendant, même su ma fayee 15 000 francs, 15 000 euros yi nii tous les mois, il faut ma continuer di fay sama loyer.
Pour lan nga koy fay?
Loyer
Pour man, boo fay 15 000 euros bi, yaay moom mbir mi.
Non, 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 comprendre, 15 000 euros yi arriéré de loyer la.
Ah, arriéré. Non, man dama man dama doon laajte bërëb bi.
Arriéré la.
En tout, comme da nga ne woon yaa koy jënd, ñaata lañ la proposé woon pour jaay la ko, wala duñ la ko jaay?
Non, xam nga, booy jënd bërëb, bail ngay jënd ak fonds de commerce. Miir yi moomu ma ko. Waaw.
Ah.
Léegi man ci borom kër gi.
Kon du loo xam ne yaa koy moom légalement à vie wala leneen. C'est juste.
Non, c'est pas à vie, c'est un bail. Bail mooy.
Contrat la, benn moment, ouais, su ko borom soxla jiyee.
Waaw, bail 10 ans la, 15 ans. Voilà, 10 ans, 15 ans, mais c'est renouvelable à chaque fois.
J'avais pas compris, pour man.
Waaw, loolu la, bail la, 10 ans, 5 ans, 15 ans. C'est renouvelable à chaque fois ngay fay.
Non, j'avais pas compris. Man dama yaakaar ne que local la boo xam ne tubaab bi dafa ñëw ne dala koy jaay 50 000 euros wala 100 000 euros.
Waaw, loolu
Yow am na loo ko dugaloon ba dese ko 15 000 euros. Bu ko defee, boo ko remboursé 15 000 euros bi, da lay signal kayit acte de vente ne moo la jaay bërëb bi. Bu ko defee yow à vie yaay moom foofu.
Non, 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 fii miir yi c'est très rare ñu koy jaay sax. Miir yi c'est très rare.
Waaw, non, am na Am na ñuy jaay, am na ñuy jaay.
Waaye am na ñuy jaay, mais je veux dire que nu mu chéré mos loolu.
Waaw, am na ñuy jaay moom.
Bail la ñuy jënd ak fonds de commerce. Bail bi c'est renouvelable tous les 10 ans, 5 ans. Tant que yaa ngi fay rek, day mel ni yaa ko moom à vie. Léegi bu la neexee nag, boo koy jaayaat, mën nga ko jaay ay 100 000 et quelques, yaay xool, parce que si bail la.
Ah, c'est
Da ngay fay un loyer tous les mois quoi, mais li ci biir yow yaa ko moom.
Ok, am na ñuy commenté ne y a plusieurs associations yu la mën a dimbali. Donc mu ngi noonu. De toute façon, ce qu'on va faire léegi, yow da ngay dama lay copier fii rek, joxe sama numéro téléphone ci WhatsApp bi, gars yi xam nañ ko. Nga toog nga déglu Sénégalais yi, xëy na yow sa xalaat du fa egg wala man, ñoom dinañ am xalaat pour ne la lii ak lii ak ngay def. Donc ñu déglu leen rek kon incha Allah.
D'accord. Merci beaucoup.
D'accord. Ok, nga déglu live bi.
Jërëjëf Kali. Merci.
Merci. Donc mu ngi noonu. Ah, donc c'est une Sénégalaise de la diaspora, mu ngi fii ci France. Li ko dal métti na. Ah, bu moytuwul benn Sénégalais buy sànku la. Donc yéen ñi nga xam.